Auzu billahi min asheytaan rajim. Wa inni u'iizuha bika wa dhurriyataha min asheytaan rajim. Rabbi auzu bika min hamasati shayatin wa auzu bika rabbi an yaxturun. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama tasliman. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi nga xam ne ni topp seen télévision Lamp Fall, ñu ngi leen di nuyu fii nga xam ni fi leen leen baaxoo di leen nuyoo ci altine bu jot ci waxtu wi, ci seen émission bi nga xam ne mooy Xayaatu Cheikh al Xadim. Xayaatu Cheikh al Xadim nag émission la boo xam ne day waxtaane dundu Serigne Touba. Seen mbokk Serigne Khadim Ndiaye Kayar di leen ko defal. Tey nag mooy altine, tombeek 5 fan ci weer wi nga xam ni mooy mois de février 2018, waaye mu tombeek nag 18 fan ci weer wi nga xam ne mooy jumadal ula, mooy rakkaati gàmmu ci atum taltashin, atum 1439 ci gàddaay Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, siyaar leen, baal leen ak baal leen, ñaan suñu borom jéggal suñu bakkaar yépp, di nuyu équipe technique bi nga xam ñoo noo àndal ci wàllu liggéey bi ak mbokk yi. Di wax nag ni xam nga ñu ngi toll woon fi nga xam ni fi la taalibe yi jébbaloo Sëriñ Tuubaa, te sëriñ bi woote woon wooteem bu rëy boobu ba mag ñi ko jëkk a topp topp ko, muy andi nag ak murit, ak murit nu muy doon ak mooy lan. Moo tax sëriñ bi moo ko jàngale ci mbind, jàngale ko ci lépp. Bi Cheikh Ahmadou Lamine Diop di andi ci Irwaaw Nadim, dafay indi ay bayit yoo xam ni dafay dëppook murit gi. Toll woon ak yéen nag ba melo yi nga xam ni mooy nekk ci nit, kooku nu mën a jàpp ni murit la. Te loolu du waxe kenn, lu muy wax sëriñ bi moo ko bind, def ko ñeenti melo yi mu la waxoon keroog, ndax da ne da koo tënk, xañ na yu bari bala, waaye da koo tënk rek ngir mu bañ a gudd ba mu ëpp. Waaye nag ñeenti melo yooyu de, képp koo xam ne mu ngi ci yow, bu yem nga sant Yàlla bu baax, te xam na ne bu ne ana murit bi, mën ngaa wax ni maa ngi. Waaye nag ñeenti melo yooyu bu manqué ci yow nag, bu yéen moom nga xam ni bu manqué ci yow rek, xamal ni moom manqué la nga loola ci murit gi. Moo tax sëriñ bi indi woon ko nag ci tënk mu gàtt. Bi ci jëkkoon mooy bëgg sëriñ bi lool, te baatu bëgg leeraloon naa ko, nee naa la yi muy indi bu jëkk moo gën a diis. Xëy na nag bëgg moom boo ko waxee rek day mel lu yomb ci yow, waaye nag ci bëgg ci nitu Yàlla moom lu jafe-jafeñ la. Loolu jëruma ci jaaraat ndax day gudd, leeraloon naa ko ci émission bi jàlloon. Bi ci topp, bi mu indee bëgg, bi ci topp mooy jëfe ndigal. Ndigal nag dafay rot. Foofu nag lañu bëgg taxaw tuuti gën koo leeral, ndax su mamtisaalu amri xay su warat jam waxoon, dafay am nu ndigal di dikkee, dafa am nag nu ñuy doxe. Mooy ñaari mbir dafa am ci ndigal: laaji ndigal ak déglu ndigal. Bi gën a kawe mooy déglu ndigal, ndax li ngay laaji fekk waaj nga ba jekk mu nekk lu baax. Saa yu ñëwee sëriñ bi ni ko damaa bëggoon def nangam, du la ñuy déet, ndax sëriñ bi du tere lu baax. Waaye nag bi mu toog ba mu yàgg mu digal la ko, loolu moo gën ci yow. Te lu baax lu gën bu ndeyee, da ngay bàyyi la baax, jëfandikoo la gën, ndax la gën bu dikkee rek lu baax day dugg ci biir. Lu baax nag nit mën na koo def te lu gën du dikk ci moom. Kon fi mu jubloo wax mooy kon diglu ndigal ak laaji ndigal, foofu laa bëgg a leeral. Su mamtisaalu amrihi xay su warat digal loolu na nga xam ni ki la war a digal moo toog ba mu yàgg mu la defal nangam, woo la jox la dara ni la defal nangam. Boobu ndigal nga ne ci daa ëpp doole bi nga xam ni da nga koo xalaat muy lu baax nga ñëw laaj ko. Loolu nag dees na ci indi ay misaal yu baree bari, waaye bu guddee sax mën naa jël temps bi, waaye mënees na koo tënk rek ba mu yomb ñu xam ko. Da ngay digg xool ci diggante yonent Yàlla Moussa ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent Yàlla Moussa moom moo toog, kon moo laaj ndigal, moo toog ba mu yàgg mu laaj suñu borom ni ko dama laa bëgg gis. Kon moom moo dem sàkku ji suñu borom lam ko xamal ni ko mënoo maa gis, waaye la tax loola mu andi ko mooy dafa andi benn toq leer bu doy ni boppu sangaleñ bu nu xar juróom-ñaari xar-xar, moom la Yàlla wàcce. Moussa seen ko daal di xam loola dal ca doj wa, doj wa mokk rumbux ba mel ni sunguf. Kon dafa laaji woon. Kon gis nga la ka ci fekk dëgg la.
Am na nag loolu doye la ci moom, daraja ju rëy la ci moom, joo xam ne benn yonent àggu fa ku dul yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moom rek moo wees sax foofu, waaye ci yonent yi benn yonent àggul foofu. Kon Moussa dafa laaj maanaam ndigal ci sunu boroom, sunu boroom xamal ka ne loolu mënut nekk, waaye wan indi ko firndeel. Waaye ba loolu firndewoo rek fa saase rek gis nga la ko ca fekk. Waaye ba tey loolu dara la ci moom, kon lu baax la, ndax fexe na ba gis genn toq gu bokk leer gu sunu boroom, te yonent yi fi jir yëpp àggunu foofu. Kon li muy tekki loolu dara la ci moom, waaye gis nga na mu demee. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam laajuwul ndigal, daa toog ba suñu borom jox ko ndigal, yónni Seydina Jibril ni ko ñëw, ne woo ko nekk na ñëw. Yonent bi dem ba àgg suñu borom. Gis nga Moussa, Yàlla dafa wàcc tuuti ci moom, Moussa attanu ko, gis nga fa mujj. Yonent bi Yàlla woo ko ba mu dikk, ba mu jaxasoo, ndax foofu bi mu toogee suñu borom mu ngi dégg benn baat moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu misaaloo baatub Aboubacar as-Siddiq. Mu laaj suñu borom ni ko ndax kooku Aboubacar la? Suñu borom ni ko déedéet, kooku du Aboubacar, jotuwul fii, yow sax jotuwoo fi, ndax isnaani dàqu na fi, wax daani yaa fi nekk. Gis nga kon li mu yoon tekki, leer gi ko Yàlla binde woon muy leer ak suñu borom, leer googu fa nekk rek, du suñu borom rek. Kon loolu lay tekki. Te gis nga ni suñu borom waxee asra bi abdihi, gis nga kon ñëwul dégul jógul rek dem ni daa bëgg dem sama borom, suñu borom moo ko rañaanal boppam yéegi ko mu dem. Kon nag ñaari mbir yooyu ngay natt xool ni kon ndekete laaji ndigal baax na lool ci taalibe, waaye déglu ndigal ak a gën. Foofu lay loolu mooy misaal mu gàtt mi. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam daraja jooju mu am ba nga xam ne benn yonent amu ko, te mu ëppoon daraja fuuf Moussa, taxul mu dem laaj suñu borom ne ko dama laa bëgg a gis. Yàlla moo toog ba mu neex ko mun ko kaay wuy si ma. Moussa ma laajoon suñu borom nag dama laa bëgg a gis, gis nga loola. Moo tax man la ndigal dafa xàjjale ko ñaar, toog ba am ndigal def moo gën dem di laaji ndigal. Kon gis nga ñaari mbir ngoog. Moo tax bari waa na koo xam ni su so nosee dara ba mu baax, ba def programme ba noppi dem ci sëñ bi ni ko man de damaa doon am lu ma doon xalaat, doon bëgg a def nangam nangam nangam. Sëñ bi ne loolu baax na, daal lay ñaanal nga dem. Gis nga kon da cay ànd, ndax li tax mu cay ànd mooy la nga def lu baax la, ndax ñi ma woo ñëw ci ab sofaan naa ko dama programme nangam. Kon lu baax rek nga ko mën a wax, te lu baax da koy nangu. Loolu baax na lool, waaye bi gën nag mooy toog ba am ndigal mun la defal nangam. Te loolu nag diggante boobu ñuy toog nag di nekk, maanaam diir fi ngay toog la ñu bari mënta muñ. Loolu moo tax man la ndigal am na sax nettali buñ ci nett ci diggante Cheikh Ibra Fall ak Cheikh Amadou Fadal Mbacké. Wax na ni bi ko sëriñ bi woowee ni ko demal ci sa baay Ibra Fall mu jàngal taalibe, ba mu ñëwee ci moom ba nuyonte ak Cheikh Ibra, Cheikh Ibra ko ne ah lu xew? Mu ni ko ah ku tedd ki tey moom naa ñëw ci yow nga jàngal mag taalibe. Cheikh Ibra ni ko toogal, mu toog. Cheikh Ibra jóg bàyyi ko fa. Ker ga mu ko bàyyee, ker ga bàyyi fa sëñ Fàllu. Sëñ Fàllu toog ci naaj ba keroog ngoon nga fekkaat ka fa. Cheikh Ibra ñëw ni ko ah Fàllu, lu tax jógoo fi, jógoo fi? Mu ni ko ah damaa amul digal. Mun kon mokkal nga taalibe ngoog. Gis nga kon moo tax man la jëfee toog ba am ndigal def daa ëpp doole toog rek xalaat dara sëñ bi ànd ci. Dëgg la dana ci ànd ndax lu baax lay doon, waaye nag toog ba am ndigal def ko. Loolu feeñ na ci sëriñ bi. Sëriñ Tuubaa mboolem li gaa yi baax yi bëggoon yépp Yàlla xañ leen ko, sëriñ bi Yàlla dogal mu àttan loola. Waaye gis nga ba mu toogee ba Yàlla jox ko ndigal, tukki bi taxaw, mu war a jëfi loola, daa am ndigal door a def loola. Bañ na ko ba bi muy woote yoonu murit, amara ni rabbi la wax, yonent bi ni ko rabbi asxaabaka. Kon li muy tekki ñaari baat yooyu yëpp bu ci ndigal la, ndax Yàlla moo ma digal, fiilu amar la, amar rabbi, am fiilu maat la, amara ni rabbi, waaye rabbi asxaabaka fiilu amar la. Kon digal nañ ko mu def, Yàlla digal na ko nag mu def. Kon moo tax amara ni rabbi ak rabbi asxaabaka bu ci nekk, bii jógee ci Yàlla, bi jógee ci yonent bi, bii daf ko digal ni ko defal, mu nettali ko. Moo tax mu ne amara ni rabbi, kon Yàlla moo ko ne defal. Léegi nag fee nga xam ni wax na fële ci bayitam ya tabshiruhu xadimoo bi fasda, kon digal la ko Yàlla yonent bi sallallahu alayhi wasallam digal ni ko leeralal, leeral googu nag mooy rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbi bi dara. Kon rabbi jooju fii lu amar la, Kon ndigal la am door a def. Moo tax ku ko mos a songu doo ko attan, waaye ba mu ci amee ndigal rek dafa daal di yomb ci moom. Loolu nag laa lay wax ne la kon baatum ndigal ci diggante taalibe ak sëriñ lu am solo la, loo xam ne taalibe bu nekk war na koy wut digganteem ak sëriñam. Waxul nag nga dem di nos di laaj ndigal, wax naa la ko, waaye bo saa yu ndigal rotee ci moom rek ne la defal nangam, bu amul xejj amul seet, bul seet dara, bul seet sag man, bul seet sag tële, jàppal ne loola moom bu sa bakkan da doon des sax da caa war a des, ndax la li wér te wóor mooy loola bokk na ci la lay defar. Kon nag loolu mooy baat bi. Kon baatu jëfandikoo ndigal ci boppam mooy su mamtisaalu amri xay su warat. Gis nga fu mu fi rote rek la wax, fu ndigal la tàbbee rek aywa nekk ca. Tey fii toog bu sëñ bi ne woon aywa tey na ku nekk fanaan ci Touba, lu mu la fekk bàyyi ko jawal yoon Touba, waaye doon it naa bàyyi segam oto yi gaaw na, naa bàyyi fekk ay minuit mën naa fay jóge balaa ba di seet ma dem Touba. Déedéet, fu mu la fekk rek defal loolu. Seera Faal nekk na Ndànd Faal, bataaxal Sëriñ Touba bindu ko di ko jox ndigal mu toxu Cees. Bataaxal ba mu ñëwee ndaw la ko andi, mu ngi fekk Seera ci biti kër ga mu toog. Ba mu laajtee ñun ko Seera Faal mu ngi barab sàngam, mu ne wa fekk ci biti kër ga toog, fekk mu toog mu nuyu ko ni ko bataaxal bi ci ku tey la jógee. Seera Faal jël ko jàng ko, sëñ bi ni ko am nga ndigalu dem Cees. No fa mu jógee rek jëmaatul ci këram. Noonu la wañ, noonu la jëmee yoonu Cees, jubal yoonu Kees. Nga xam danoo mujj jël carotte ga, maanaam voiture yooyu daan xew, dab ko mu door ca dugg ñu jëm ak moom Kees. Boo xoolee baraag bii nga xam ne moo nekk fii Cees ni tey, ba baraag ba mujjoon mujj gi ñu yóbbu ko Njaareem, baraag boobu ndànn la jëkk a nekk. Nga xam ne danoo dajji baraag ba indi samp ko Cees. Bi mu demee bay toxu Cees it dem Njaareem, danoo jël baraag ba jële ko Cees yóbbu ko Njaareem. Defe naa boo xoolee photo bi mu photo mooy baraag boobu. Kon dama lay jox wax ni la ndigale ba mu rotee rek moom jawaatu ci kër ga, dafa di jawali jëm yoonu Cees. Kon lu koy fekk ci yoon ay fekk waaye moom lu ko fekk. Kon loolu mooy jëfe ndigal xay su warat. Waaw, su man ti am ri xay su warat. Te loolu sëñ bekk ko jàngale. Xam nga sëriñ bi jamono yi nga xamante ne mu ngi waaje ci la yenoon Maam Cerno Ibrahima ba mu dem ci Ndar ca ëllëg soosee ci 18 fan bi sëriñ bi génnee ci kër gi dem ci jàkk ji julli ba noppi duggaatu ci kër ga, ndax ci leen ndigal rot mu war a dem ci tukki bi. Wax nañ ni bi Maam Cerno ñëwee ba wax ak ba sëñ bi wax ak moom ba noppi, sëñ bi ne bërët jëm ci kër ga, dafa daal ni laa ilaaha illallaah, tudd suñu borom, daal ni ah man kat amatuma ndigal dugg ci kër gi ndax tàggatoo ak sama borom ba noppi. Kon gis nga ndigal ba mu rote rek, lépp lu ko fekk sëñ Tuubaa mu ànd ak moom ca biti la ko fekk, waaye fekk wu ko ci biir kër ga, duggaatu ci kër ga. Loolu nag mooy su mamti saalu amri xay su warat. Kon fu ndigal la rote rek da nga ko war a jëfandikoo, waaye waroo toog naan naa nekk ba waxtu sàngam wala barab sàngam. Gis nga ndigal, jëfe ndigal ci taalibe bu jógee ci ku mat a digale, ku ka mat a digle mu digle, dafa mel ni maanaam nit ku xiif ñun ko añ baa ngi, loolu ci réer rek xool ko foofu. Nit bu xiifee dëgg-dëgg nga taayee ko ni ko añ baa ngi, amul naa bàyyi ba tàkkusaan rek, naa bàyyi ba waxtu sàngam, raxasu lekk dong lay doon. Ndigal li moom rotum ndigal gi ak jëfe gi moom dara du ci dox. Nit ku xiif nga ñëw ne ko añ baa ngi, dara desul lu muy raxasu tàmbale lekk. Waaye doo dégg mukk nit ku xiif lool ba xiif bi nar kaw sonal nga nit ko aw ñam naa ko añ baa ngi, mu naa nekk ba feeg ñaari waxtu feeg ñetti waxtu ngir ba gën a xiif, doo ko dégg. Noonu mu mel nag, noonu la lépp mel. Ndigal moom saa yi rote rek da ngay gaaw ne ca. Kon su moom te saalu amrihi xay su warat, kooku mooy ñi nga xam ne mooy ñaareel bi. Ñetteel bi nag mooy dafa am loo xam dina gaar ndigal, bu koy gaar nag mën na koo yàq. Loolu la sëñ bi indiwaat, muy tarkul i'tiraat mutlaqan. Gis nga baatam mutlaq boobu dana firi mutlaqan gum mën a doon, dana firi mutlaqan mboole seen, dana firi mutlaqan ci joyal, mooy mus jalaa ñoo bokk li ñuy firi. Kon nga baat bi mu indi rek mooy wane ni kon li yàq bi mu ci li yàq ndigal li wala li yàq la nga war a def rek ba mu ci duggee rek, gis nga baat bi mu ko tofalaatal mutlaqan. Moo tax gaaral nag nekk ñaari xeet indi na ko. Moo tax baata mutlaqan boobu andi na ñaari yi nga xam ne da koy yóbbu, muy gaaralug baatin ak gaaralug zaahir. Gaaralug baatin maanaam moo gën a jafee mucc, Maanaam moo gën a jafee mucc, ndax nit ki mën laa digal dara nga rus koo bañ a gàntu di ko def te du la neex, kooku gaaralu baatin la. Loolu nag moo ëpp lu muy nekk. Gu zaahir gi nag moom, nit ki boo ko rusee, bu la nee defal nangam, doo ko ne duma ko def, kon faaw nga def ko, waaye defe ko sa sago ak cofeel ak bëgg, foofu lan wax. Waaye di ko def ba noppi te yow boo sañoon doo ko def, kon gu baatin ngaa ngoog mu nee naa la moo gën a jafe mucc, moo tax mu andi ko. Moo tax mu ni gaaral googu nag, walaw bi baatin alay fi ma qad raaw. Gis nga, kon andiwu sax bu zaahir bi. Bu zaahir bi moom, bu baatin bee gën a jafe mucc, ndax nit bu la sëriñ bi ne defal nangam, jëf ji nga koy jëf dalaa war a dàqal bañ koo def. Loolu mooy tax ngay mucc ci gaaral. Am na ñoo xam ne sëñ bi dana naan def leen nangam, ñu dem ba àgg nga gis ko naa ah sëñ bi de xam naa ni moom wax dëgg Yàlla bu diisoo woon ba koy wax gaa yi dégg ko, kooku mooy bu zaahir bi. Bu diisoo woon dey mënoon naa bàyyi ba jamono sàngam, wala xam naa muy diwoo fa jaar rek tax mu def loolu ni lii, kooku mooy bu zaahir gi. Kooku nag gaa yi dañ faral def, waaye fan koy waxee sëñ bi du ko fekke. Bu dee ku la digal daal tax boo ko rusee faneen ngay waxee, waaye doo waxee ci kanamam. Maanaam daa dañoo digal li, waaye mënoon naa bàyyi ba jamono sàngam, waaye xam naa ne sax muytu diwoo fa jaar tax mu def loolu li nangam nangam. Nga xam ne yow yaa ngi koy wax, yenn gaa yi mel ni yow ne ah wax dëgg la kay nangam nangam. Ñenn ñi nga xam ne ñoom xam nañ yëf ni mu demee jàpp seenu njàmbur. Waaye googu mooy gu zaahir gi. Gu baatin gi nag mooy yaa ngi koy def, mën nga koo defee sax la mbir ma laaj, te boo sañoon doo ko def. Benn ngay xalaat na ah sëñ bi de mënoon naa nangam, waaye am na loo ci xalaat daal loo xam ni naqare na la ci ba def gi moom ñàkk pexe la, waaye nag du nekkul la gënal. Kooku nag mooy bu baatin bi, moo gën a jafe mucc. Gis nga ni muy tegalee ay waxam, moo tax man la kon nag gaaral googu dootul nekk sa diggante ak sëriñ bi. Sëñ moom bu la nee defal nangam rek, ñàkk a gaaral mooy tax nga mën a def, mooy tax nga mën a jëfe ndigal, mooy tax nga jëfe ndigal ni ñu ko bëggee. Ndax li ngay def te neexu la, mën nga koo defee nu la neex, te fekk na du bokk la dëppook mbir ma. Kon nga kon moo tax bu ndigal rote rek da ngay gaaw def loola. Moo tax loolu nag day lii tax nga man ko dina ko indi. Lii tax nga mën a jëfandikoo ndigal ba noppi mooy bañ a gaaral. Lay tax nga bañ a gaaral dina ko indi. Gis nga ni muy tegalee mbiram lu leer la. Gis nga bi mu indee cofeel bëgg sëriñ bi moom amul benn charte, ndax mbir la moo xam ne moom Yàlla kese rek la. Su jàllee la ca topp nag bii ñëw ba ca topp ba ca toppaat da koo tegale. Kon jëfe ndigal li tax nga man nga koy man mooy bañ a gaaral. Gis nga suñu la nee defal naa nga def ko na mu waree, bañ a gaaral dong mooy tax. Mooy nga bañ nga koy def ci sa coobare mu neex la, ngay def mu neex la, mooy tax. Loolu bu amee rek gaaral du am. Waaye gaaral gi nag li tax nga mucc ci mooy salabu ixtiyaar, moo tax mu tegalee ko noonu. Dinañ ci ñëw léegi buñ yemee, buñ agsee foofu ci gaaral. Xam nga Cheikh Ibra Fall ba mu jébbaloo sëriñ, bokk na ci li mu ko laajoon ni kon ab taalibe bu ko sëriñam yónnee bu gisul loola ndax sañ naa dellusiwaat ci moom. Sëñ bi ni ko déedéet. Ibra Fall mun ko Mbàkke, mu ni ko ab taalibe bu ko sëriñam yónnee fekk andiwul loola, gis nga warut dellusiwaat. Waaye lam ca teg daka ne waaye sëriñ matub sëriñ lu mu yónni taalibe dana ko gis, ndax dana xam fa mu nekk mu yebal ko. Léegi nag xoolal ñaari baat yi Sëriñ Tuubaa tegale. Benn bi mooy kon setteewu ci lu jafeñ, setteewu ci lu yomb, setteewu ci loo xam, setteewu ci loo xamut. Kon saa yu lu sëñ bi yónnee rek la wax ni fekk andiwoo loola waroo del si waat. Waaye la ca yombaat nag loolu mbirum boppam diggante ak suñu borom mun la, waaye dana ko gis ndax dana xam fa mu nekk mu yebal ko fa. Gis nga mooy loolu. Te loolu boo xoolee ci digganteem ak Maam Thierno Ibrahim, defe naa bi Serigne Touba di nekkee jaari te digaloon Maam Thierno ngir mu yeesalaat Touba, te yeesal gi la ci gën a yéeme mooy day suuf si nga xam ne mooy suuf si ne ci kaw, moom lay dajale gas ba mu xóot ci ay leeñ, li wax ay leeñ, sotti ci suuf soosu, jëlaat suuf su bees si mu génnee ci pax yi daal koy tasaare ci dëkk bi, door a defar nag këram yi nga xam ne moo newoon biir Touba. Te booba guerre bi tàmbali na, seng moom waxuma la am waaye tëkk ba dong yombut. Li ma lay wax ci ñàkk gaaral gi ak loola mooy tax nga mën a jëfe ndigal li.
Ba nee na sax am na koo xam ni ñëw na ci Maam Cerno ni ko ah lii la sëriñ bi digal day xam naa du yomb, ndax guerre bii tax li nga xam ne mooy ay seng jafeñ na lool. Kon li gënoon mooy nga wut ay seng yoo xam dina yamambaay. Am na ñoo xam mën ngaa topp am ay seng yoo xam du nekk yu yees te du tee li nga bëgg di nga ko am. Waaye kooku ba mu demee Maam Cerno dañi kii maanaam xamul Sëriñ Tuubaa xawma, ndax sëriñ bi du digle lu mënta am, lu mu dul def. Te man Cerno lu ma sëriñ bi digal danaa ko def. Gis nga fa mu tënk baat ba, kii digle lu mu digle mën naa ne, te man mii digal lu mu ma digal danaa ko def, kon dana nekk. Te wax na ni ba seng yu yees pul la jënd, liggéey kër ya ba noppi desawaat ay seng, desawaat ay pont, lépp dem jox ko si àddee Sëriñ Tuubaa. Kon li ma la wax dikk na, moom laa lay wax nag ni la gaaral googu nga xam ne mooy dox diggante taalibe ak sëriñam, képp ku jekkuwul ndigal moo la ko teg. Maanaam képp koo xam ni jekkoo ndigalu sa sëriñ rek, ndax mën naa nekk la moo la ko teg, wala nu muy nekk rek nangam nangam, diw jaaroon na fi mënu ko, yooyu yëpp gaaral la. Kon li ngay def mooy ki lay digal bu matee juboo nag boromam. Sëriñ Tuubaa bi muy digle jumaa yi Tuubaa, di joxe ndigal ci jumaa yi Tuubaa ji, sëñ Mourou Moustapha, Sëriñ Tuubaa ni wiis mu taxaw, lan ko jëkk a teg mooy gaar bi, mooy raay bi. Raay bi jamono yooyu ku leen ne woon nit ku ñuul man na loolu doo ko gëm. Gis nga bu fekkoon dañ ni ah kenn musu ko fee def, beneen bi topp jafe ay jafeñ-jafeñ am na, suñ ci duggee it du sotti, kon du sotti. Waaye tarkul i'tiraad gi ne ci ñoom nga xam ne gaaral lañ dul def ci ndigal moo leen may loolu. Sëñ Mourou Moustapha soobu, rakkam yu baax yi soobu, taalibe yi soobu, kilifa yi soobu, ñu dugg songu waar wi mu sotti. Kon bu fekkoonte ni gaaral amoon na, kon loolu du am. Maanaam nee naa la gaaral mooy tax doo jekkoo ndigal. Saa yoo dee ñaan yàlla naa jekkoo ndigal, ndigal moom saa yoo ko jekkoo rek xamal ni tarkul ixtiyaar day nekk ci yow, doo gaaral mukk nangam ndax manees na kook kenn mësu koo def ak du yomb ak nangam, déedéet. Kooku da nga koy teg fële. Su la nee nangam rek xamal ni da nga naan su mënu woon ne du ko wax, su mënu woon ne rek kon du ko wax. Su ko defee nag loolu nag mooy tax nga jekkoo ndigal. Moo tax gis nga ndigal lu rot rek lu mu jafeñ jafeñ jafeñ, Maam Cerno Ibrahim gis nga ko ginnaaw bi Sëñ Tuubaa demee ci tukki bi, njabootam Sëñ Tuubaa gi mu yor leen fu ne mu dugg fa ak ñoom, te boobu tubaab yaa ngi koy tong-tongal lu ne ñu dugg ci diggantam ngir bëgg ko yàqal, waaye wóor na ko ni moom li Sëñ bëgg dana am. Maam Cerno ne ci ba gis nga xaagasa rek nga dégg. Kon loolu laa lay wax ni la lépp loo xamante ni sëñ bi digal na la ko, sëriñ matub sëriñ, bul wax mukk ni munta nekk, bul xalaat ni mukk munta nekk. Jàppal ni bu mënul woon, bu mënuwul woon kon du ko digle, kon manu na. C'est que manu nag li ci des nag mooy yaay jaar yoon ba mu manu. Loolu mooy digal, mooy tarkul i'tiraad, mooy tax mën a jekkoo ndigal. Kon ñetteel bi mooy sëriñ bi lu mu la digal defal, boo koy def nag bul gaaral ndax mën naa nekk kañ la, ndax kañ lay sotteeg nangam nangam, yooyu yëpp ay xalaat la ak waaye li yàlla dogal, innama amruhu idaa arada shay'an an yaqulu kun fayakun. Loola ba mu xisee ba am ba noppi war noo xam ni kon sabab yi rek moo ci des. Léegi nag kooku mooy tarkul i'tiraad. Mu des nag ñeental mooy salabul ixtiyaar. Salabul ixtiyaar mooy ñàkk am coobare. Loolu nag mooy tax nga doo mën a gaaral. Xam nga loolu mooy lan? Tey boo toogoon ba def sa programme ba toog, sëñ bi ni la jógal demal barab sàngam defal ma fa nangam. Léegi yow amatoo bëgg-bëgg léegi, ndax bu doon am nga bëgg-bëgg di topp sa bëgg-bëgg, kon danga ko naan xaaral ba ma yeggale. Ba tey gis nga kon gaaral la ngoog, danga ko naan kon xaaral ba ma yeggale, su ma yeggalee danaa ko defi. Waaye boo la ne woon jógal nangam defal nangam rek, danga naan ñokket fa saasa. Léegi yow amatoo bëgg-bëgg, bëgg-bëggub sëñ bi mooy sa bëgg-bëgg léegi. Loolu mooy salabul ixtiyaar. Loolu mooy tax nag ba tey doo mën a gaaral. Tarkul ixtiyaar di jóg ci yow, tarkul i'raad, tarkul i'tiraad di jóg ci yow. Ndax bu fekkente ni yaa ngi toog am sa programme mu bopp, luñ la wax lu ne bala ngay def loola dana fekk nga programme sa programme jeex ba noppi ngay door def leneen. Léegi nag loolu wurtu caa nekk, ndax loolu bu fekkee da caa nekk rek Su boobaa yow da ngay daal am sa coobare bopp. Loolu moo tax ndongo bu nekk ci daara ji, bu nga koy ne demal tool mu dem tool, bu nga koy demal buub mu dem buub, bu nga koy ne demal taxani mu dem taxani, bu nga koy ne demal root mu dem root. Xëj na waxtu wi ñu koy bëgg a rootloo fekkoon na sax mën naa am taxanee ko gënal, waaye baatub root saa yu dukkee rek léegi taxani gënalu ko, rooto koy gënal. Jamono yi nga ko naa demal buubi mën naa am rooto ko gënal, waaye jamono yi nga ko naa demal buubi root gënalatu ko, maanaam kon Buuba ko gënal. Moom laa lay wax nag, waxtu wi nga ko naa demal tool fekkoon na toog ci kër gee ko gënal, waaye waxtu wi ndigal la jote rek toog ci kër gënalu ko, léegi dem tool ko gënal. Kooku nag mooy salabul ixtiyaar. Bul am sa bëgg-bëgg bopp, ndax saa yoo amee sa coobare bopp rek des na la digal lan lay digal. Bu dëppoog sa coobare bopp, sa bëgg-bëgg bopp nga def ko, bu dëppoo la moom doo ko def. Loolu leer na. Moo tax ma ne kon nag ni muy demee mooy da ngay ba salabu ixtiyaar ci la bokk. Kon ñeent yooyu nag mooy ñeenti jikko yi nga xam ni képp koo xam ni daje na ci yow, mën ngaa yëkkati sa loxo ba ñëpp seen la, nga ne alhamdulilahi rabbi alamin, man murid laa. Waaye bu manqué rek na nga jàpp ni dama raasi ko nag, la manqué moo la des ak murid. Maanaam da ngaa nekk ci stage boo xam ne maanaam libéré gun la, kon mënagun laa jox liggéey di la fay par weer. Waaye saa yoo xamante ni ñeenti jikko yi daje na ci yow rek, xamal ne def nga stage ba noppi, léegi nag ñu jël la, léegi ngay liggéey mooy weer wu dee ñu fay la. Loolu nag mooy fa kullu man jamaa haasi sifaat. Lu tax mu ni minal muridina fa yudriku siqaat. Kon melo yii mu la wax, képp ku mu daje ci yow, bu yow nga wax alhamdulilah rabbil alamin, murid la. Suñ la nee ana murid bi, ne la maa ngi. Waaye bu lu ci manqué rek na nga xam sa murid manqué na. Su nee ana murid bi rek, tendeefalal tuuti, maanaam yeexal, bul gaawantu, ndax am na loo dese. Yenn saa yi ngay bëgg a tukki, nga dem ambassade, ñu laaj la ay papier, nga toppatoo papier yépp ba mat, nga ñëw présenté wu. Saa yi nu liste bi nu bu nu wootee Sadikh Diallo, Sadikh day fekk mu dañ ko na heure sangam na la fekk, bala heure ba dina fekk Sadikh ñëw, ndax papier yépp mat na. Saa yu ñu ko wooyee rek, xamal ni moom lan woo, day dem wuy ji benn aywa, ñu may ko mu dem. Waaye bu manqué, bu fekkee ne papier dafa manqué nag, maanaam doo dem, da nga dul, maanaam da nga dul dem bay wuy ji sax yow, ndax papier yi manqué na, doo dem foo jëm. Léegi nag souvent da ngay toppatoo ba say papier mat, nga door a dem déposé, ngeen def waxtu bis sàngam na nga ñëw, ñu may la, nga door a dem. Waaye fii ne lu papier yi nga toppatoo yi, lu muy baax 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 baax, fi mu ne bu amee yu manqué, yooye manqué, boo loo ko xeb xeb xeb, soo ñëwee mën naa tax duñ la may. Loolu xam nga mbirum saa yi moom leer na. Misaal, lépp loo xam day jar 100, nga dem andi 90 jox ko, joxe njëg ga, yore nga borom 10 dërëm, ndax 100 lay jar te 90 nga joxe. Kon loolu leer na. Boo joxewoon 99, yore nga borom dërëm, dese nga dërëm, ndax 100 lay jar. Kon maanaam manqué dara, manqué la dara tax mooy lu matut. Kon dani fa kullu man jamaa la wax, képp ku boole la wax melo yii, ku ko boole rek su boobaa la wax kon yow murit nga. Kon ñeenti melo yépp day nekk ci yow. Benn, da ngay nekk, da ngay bëgg sëñ bis bëgg gu wér, jëru ma fii baamuwaat, baamu woon naa ko. Ñaareel bi, maanaam nga wéyee ndigalam saa yu rotee. Ñetteel bi, nga bàyyi gaaral di discuter, li ñuy wax discuter nga bàyyi ko, nii la waroon a nekk ak naa la waroon a nekk, yooyu déedéet, defar rek. Ñetteel bi mooy bëgg bu la am bëgg-bëgg, muy bëgg-bëggu sëñ bi. Kon ñeent yi képp ku leen boole rek, su boobaa léegi sag taalibe mat na yow. Kon yow murit nga. Kon bu nee na murit bi rek neel maa ngi. Kon nag dafa mel ni sama technicien yi ñu ngi may xamal ni waxtu wi jot na. Ñu ngi leen di nuyu baax, sëriñ Serif Gueye ci wàllu caméra bi, feggoog sëriñ Sadikh Diallo. Waaye ci wàllu son ak vidéo ka fa nekk mooy sëriñ Lamine Ndiaye. Waaye ci wàllu régie ba ka ca féete mooy sëriñ Dame Thioune di suñu doom. Waaye di nuyu baax maa Ibra Diagne, sëñ Jili ak waa kër ga yëpp. Di nuyu mbooleem sëñ Mouhamadou Ndiaye Boisserie Khadim Rasoul, sëñ Talla Sadi, di nuyu baax sëriñ Modou Diop, di nuyu sëñ Naar Diop nekk ci Touba, ak ki nga xam ne mooy sëñ Ousseynou Diop ak soxnaam ak mboolem waa kër ga.
Ñoom sëñ Xaadim ak sëñ Moustapha ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Di nuyu sëñ Cheikh Diop di suñu doom nekk foofu di jàngalkatu alxuraan, di ko siyaar bu baax a baax. Waaye sëñ Galas Diop ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, ak ñoom sëñ Moussa ak mboolem waa kër gi yëpp di leen siyaar, soxna Thiara ak mboolem njaboot gi yëpp ñu ngi leen nuyu. Sëñ Cheikh Mbaye nekk foofu ci Touba di siyaar ñëpp. Di nuyu nag sunu doom soxna Mati Sarr Ndiaye nekk foofu di sëy foofu ci Touba ci Daaru Rahman, di nuyu borom këram sëñ Sidi, waaye di nuyu soxna Maam Jaara Ndiaye moom it di sunu doom ak borom këram sëñ Xaadim ak waa kër gi yëpp. Di nuyu ki nga xam ne nag mooy sunu jarbaat soxna Penda Sall Jaw Nger ak sëñ Maodo ak mboolem waa kër gi yëpp, di leen siyaar, di ñaan suñu borom defal nu jàmm. Ñu ngi leen jox ab dig incha allah ba beneen yoon. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.